Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
قطب الوجود الذي
ذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki addina bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam di nuyu mbooleem njabootu Maulana Cheikh Ahmad Tijani tabarakallahu. Di jël nuyoo bi di ci jiital xalifatu général li taifati tijaniya Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour, waaye itam nuyu ay rakkam Cheikh Alhaaji Malick Sy Abdal Aziz, Serigne Babacar Sy Abdal Aziz, waaye itam nuyu seeni doom tabarakallahu ak mbooleem njabootu Cheikh Alhaaji Malick, waaye di nuyu mbooleem këri tariqa bi ak fu ñu nekk ci réew mi, di nuyu tabarakallahu njabootu Maulana Cheikh Tidiane yëpp tabarakallahu. Bu ko defee, xam naa li ñu wax ni ndigal moom bu wéyee rek da nga cay sof. Sunu kilifa Serigne Abdal Aziz Sy Al Amin tabarakallahu, bu ngeen gisee toogaay bi ndigalam la, moo jëloon abnaul xadrati tijaniya ni jot na sëkk ma liggéeyal Cheikh Tidiane, booleel ko ay njabootam, waaye itam dajaleel ko ndaw yi tariqaam, ndax fajazal ilahu fatan bihi sammaani tabarakallahu. Serigne Abdou dajale mbooleem njabootu Cheikh, waaye tënk leen ci xadratul juma, waaye mu jël liggéey bi dénk ko Serigne Fata Sarr, waaye itam ñu àndante ko ak moom abnaul xadra tijaniya yëpp di ci liggéey booba ak léegi. Ku ne xam ne ni yaatu na fu nekk ci àddina bi, waaye itam ñu toog ba jamono daaw ñu waxtaan, ñu yëg ni jot na yëmbal ni mu mel ci tariqa bi, waaye ni mu mel ci kër gi, rawatina Caaroy Kaw, Jidde, li ko wër, ñu ni jot na dëgg ñu jot ñu am seen section ci xadrat. Ñu waxtaan ci ak kilifa yi ñu ci war a waxal bu tabaarakallahu, am ndigalu Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdul Aziz Al Amin, mu am ay ndigalu magam ak i kilifaam, ñu di ko doxal tabaarakallahu. Ren nag di yemoo suñu deuxième édition, ñu war ko amal incha allahu, mu yemoo ak le 13 janvier, aljuma incha allah, fii ci terrain bu Caaroy usine ndox, ñu war a def suñu xadratul juma tabaarakallahu. Liggéey boobu nag damay wax ni liggéeyu Maulana Cheikh la, ndax ñun ñaar rek la ñu am, mooy malaanu zikkaru xadara, waaye ak malaanu wazifa suba ak ngoon. Seydi Haj Malik ni woon bil xadratayni gabantum ahla tijaani siwaakumu min xuduril badri adnaani. Ñaari jataay yooyu nag damay wax ni xadara mooy bi gën a symbolique, mooy tariqa bi ci cosaan dëgg-dëgg. Serigne Abdou ni kon maa ngi ñaan na ngeen ko organiser te bu mu am pëccëxoo, ngeen yaatal ko, maye ci ndigal fu njaboot nekk war na ko mën a def. Bu ko defee ñu leen di invité ci bis boobu, di ci invité mboolem kuy njabootu Cheikh, waaye di woo kilifa diine yi ak boroom xam-xam yi tabaarakallahu ak imaam yépp, ndax tabaarakallahu ku tudd diine tudd ilimaan yi tabaarakallahu, association des imams yépp tabaarakallahu, ñu ngi leen di wax ni liggéey bi mi ngi noonu. Waaye itam asatise yi ak kilifa yi ci dëkk bi ci wàllu diine ak ci wàllu tarbiya ak ci wàllu mbokk, ñu ngi leen di yëgal seen bis insha allahu, di leen ci woo. Liggéeyu Maulana Cheikh la, waaye dañu bëgg rek drapeau tariqa bi ak liwaa u Cheikh Ahmad Tidiane di flotter ca kaw. Waaye nag bu ñu paree Cheikh Alhaaji Malick Sy radiallahu anhu sagu ca. Bu ko defee liggéey bi mi ngi noonu. Bismillah, Alhaaji Mouhamed Diaw.
Waaw mbokk yi, mi ngi noonu, woote baa ngi noonu, muy le 13 janvier incha allahu rabbi. Fan lay amee? Fii ci terrain usine ndox bi, comme ni ko alfadilatu Oustaz Souleymane Diop waxee. Mbokk yi, ñu ngi ci woo daayira yëpp, ñu ngi ci woo kilifa yëpp incha allahu rabbi, muy le 13 janvier bii ñu jëm incha allahu rabbi, ñu lal mbalaan mi et fas yéene bàkk Yàlla et bég ñun taalibe Cheikh yëpp incha allah. Woote bi mi ngi noonu et le 13 janvier lay doon fii ci terrain usine ndox. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp ak taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yëpp.
Salaamaaleykum sang yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, kontaan nañ trop. Waaye yéen jigéen ñi nag, ñu ngi leen di invité, bépp jigéen bu nekk ci Sénégal, ñu ngi leen di woo, di leen ñaan ngeen ñëw taxawu, ndax bis bi seen bis la. Na solo yi sell, ñu sol balan, ñu fas yéene taxaw nangu ñaan yi, ndax ñoo moom a amee. Yàlla nañ fi Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi woo ñëpp nag.
غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بحرطاس.
Xawsul baraya
أبو العباس أحمد ما معناه أعظم أن يدلى به وخلن خوص البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يدلى بحرطاس.
qirtaas.
خوص
البرايا أبو
العباس أحمد من معناه أعظم يدلى بحرطاس.
أن